Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu sell yi ñuy topp ci seen naafila yu am solo yi ñuy amal ci weeru sell wi di weeru koor. Tey ñu ngi ci guddi gi ak guddik 24, guddik 24. Naafila gi mi ngi nekk juróom benn rakka, juróom benn rakka lañu ci julli. Rakka bu ci nekk da ngay jàng fatiha ak qul huwallahu ahad ñetti yoon. Rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha ak qul huwallahu ahad ñetti yoon. Loolu lekk mooy naafila gi, lu am solo la. Képp koo xamante ni julli na julli googu noonu dana tabbi ajjana te dee su ko xisaab. Maanaam suñu borom dana ko dugal ajjana te du ko xisaab. Xisaab mooy kenn du ko audit, di ko laajte ay jëfam ak yooyu. Kon loolu mooy guddi gu sell googu, lu jàppandi la lool. Yàlla na ko suñu borom barkeel. Képp koo xamante ni jàpp na ne ci moom mu def ko, suñu borom nangul leen mboolem jaamu Yàlla yi ñu def ci koor gi, moo xam jàng Alxuraan yeeg zikkar yeeg istighfaar yeeg lépp rek, Yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko bu baax, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.